Mbokk yi nga xamante ne ñooy safoo seen télé bu mag bi di Leeri TV, comme ni ñu ko baaxoo woon di nuyoo rek ci télé bu mag bi ak seen émission bi ñaan Dóor waar, ñoo leen ko digoon nag yegsi na, mu baaxoo am dimanche bu nekk. Tey nag ñu ñëw fii ci ñaari ponu ci ki nga xamante ne mooy Serigne Saliou Gueye. Serigne Saliou Gueye nag ku ne xam na ni fii la nekk si ñaari ponu di ndaw, te ñun comme ni ñu ko waxee woon rek bàyyiwuñ kenn, jaaykatu caaf beeg jaaykatu géej beeg ñëpp. Waaw, di nuyu bu baax nag sama téer bu ñaawut bi, Daaru Mbàkke Couture, sëñ Modou tey moo jaar fii. Su ngeen ni ma yaaññee tey da damaa def sama bula bu baax laal soon ci suuf. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Kon balaa booba dañuy jox sëñ Saliou rek mu nuyoo, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan yi. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax di la jox sa wàccuwaay.
Di la jox sa wàccuwaay, di leen di siyaare ñëpp, di leen nuyu, di siyaar ñëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di julli ci Yonent bi, di ñaan Yàlla saa borom seen télé bi, Yàlla saa borom dafa leen ci jàmm bu baax. Di rafetlu nag émission bi.
Amiin barke sëñ Tuubaa. Allahumma amiin.
Laaj sëñ Modou, jërëjëf.
Amin amin. Ok, mu mel ni sëñ Modou sama cameraman ñaaw bi, mu mel ni maa ngi feggoog sama naataango soxna Dior Diop, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax, moom itam Yàlla defal ko jàmm. Mu mel ni dañuy xuus rek njëkkante ak waxtu bi dugg ci li nga xamante ni mooy dëgg-dëgg émission bi. Serigne Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax. Serigne Saliou, fan la jàngee méccam teer?
Waaw, métier tailleur nag ñu ngi ko jàng fii ci marché Ocass. Suñu place suñu jaay ñu ngi wax Moustapha Guèye. Moo ñu jàngal métier tailleur, moom ci loxoom lañ ñëw bi ñu ñëw fii. Moo ñu jàngal métier tailleur.
Serigne Saliou bi muy jàng méccam teer dana def ni gone yi def, wala daan ñëw tey mu ñëw suba mu ñëw, wala da koo tarbiyu?
Ah, ñun nag moom Yàlla dogal na moom place bi ñu jàngee métier moom bi ñu ñëw fii. Moom fi la ñu ne bi ñuy am ndigalal ñëw fii. Loolu moom Yàlla dogal na ko ci ñun, moom Yàlla suturaal nañ ci bu baax a baax.
Sëñ Saliou dañ koo ber wala moom moo jekk-jekk rek xàll yoonam, wala ba mu baax mu xàll yoon
Déedéet, moom ndigal rek, ci ndigal rek. Yaakaar naa loolu wax nañ ki ñu nekkal sax bi ñu wax nañu ko lu yàgg, waaye am nañ ñeewanteeg sax bàyyi woon fa place bi noonu. Ñëw fii ci jamono yooyu nag boobu ñu ngi jëm jamonoy tabaski événement. Bi ma koy wax boobu tabaski ñëw, waaye maa resté waat ba tabaski jàll. Ci laa soog a ñëw fii ci ndigal mu taxaw ñu lépp nag.
Ndeysaan.
Moom ci loxoom la nekk fii daal mën naa ne.
Ndeysaan.
Moom moo ñu teg fii mu nekk.
Mu mel ni dégg ngeen kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel ci gone yi léegi yi nga xam ne dañuy jàngi métier. Moom nee na dañ koo ber. Léegi sëñ Saliou bi ñu ko beree lan la jànkonteel ci place bi ci jamono yooyu noonu ak période bi ñu ko beree nga xamante ne événement daa jàll rek liggéey bi xaw a taggatémbe ñu ber sëñ Saliou.
Amee sant rek, maanaam xawoon naa day doy war rek, mais daanaka comme li may wax rek. Daanaka liggéey ndigal. Saa boo ci xasee nekk rek doo tiit. Foo jëm te jëme fa ndigal rek, man moom sama gëm-gëm bopp damay am fit, damay ñeme. Ci loolu la gëmoon ne day neex rek. Yàlla suñu borom bind na ci tàmbali bu neex moom amut, mais nag Yàlla suñu borom suturaal nañu ba yëpp daal alhamdulilah.
Lépp alhamdulilah, macha allah, macha allah, lépp alhamdulilah.
Waaw.
Sëñ Saliou, mu mel ni dañuy ñëw rek ci dégg-dégg li nga xamante ni mooy métier mi. Métier mi ku ne xam na ni métier mu doy war la. Te it lu ne li ngeen ciy jànkoonteel. Mu mel ni sëñ Saliou gis nañ ko muy ñaw ay ñaw yoo xamante ni gaay yi nee nañ sëñ Saliou daa mën a ñaw, ndax sëñ Saliou daa mën a ñaw wala sëñ Saliou moom gaa yi ko wax de, man waxuma ko.
Waaw, gars yi yaakaar naa ñu ngi gis liggéey bi moom, yaakaar naa comme ni ma koy waxee rek, métier moom bu mokkee man de li may ñëw am ku ko rus ñawal. Yére ku ko mën a moom ci àdduna boo ko joxee man mën naa ko teg sama machine bi ñëw ko te ma am sikk sàkk. Ndax it gëm-gëm bi ma am mooy ban waree toog jàng ko. Jàng nañ ko ba am ci digal bu ki ñu yor. Am ci ñun yaakaar ne bu ñu tegee fenn rek Yàlla mën naa dogal. Li bëgg ci ñun dina ko am. Te yaakaar naa kenn ku ne loolu ngay ñaan. Ku ko fa xaar ban ñaanal la. Métier téer moom mokkal ko yombul, mais nag il faut nga xaar daal.
Il faut nga xaar.
Il faut nga xaar ko.
Il faut nga xaar.
Waaw.
Ndax sëñ Saliou mi ngi ak ay gone ci biir place bi yoo xamante ni da leen di def ni comme ni ñu ko doon def moom.
Macha allah, am na fi sànq bi ngay génn rek yaakaar naa. Ñu ngi génn ma di leen profité di leen nuyu, ñuy ay gone yu yar yu ma respecté wax dëgg Yàlla. Ànd di liggéey te Yàlla ak sëñ Tuubaa rek nag tax. Waaw.
Ndeysaan, sëñ Saliou naka lay dundee ak i emprunté am? Ndax sëñ Saliou day ay emprunté am yab nañ ko, wala sëñ Saliou dina kaf ak ñoom, wala sëñ Saliou bu ñëwee ci biir day kuul rek comme ni mu kuulee ci mbedd mi, ndax gars yi ne sëñ Saliou daa kuul de, moom daa kuul, ndax noonu lay kuulee wala?
Déedéet, maanaam.
Place bi daanaka boo fi ñëwee, dama naan amul patron, amul deuxième patron, ñun daara Sëñ Tuubaa la. War na jëm Sëñ Tuubaa, ñaari nit dina fi ñëw sax di laajte Baye Sall, boo xamul bu ma nee leen maa ngi nii ko gëm. Man xëcc ma yooyu. Man daal ak taalibe laa, damay wax ni ku ñu yar rek mën na maa nekk yow.
Ndeysaan.
Xam naa nit du la mën a wax ni ci place muy xale mën naa laa saaga ci télé lay waxee. Du ma la saaga. Dëgg nag moom saa boo drapé dama la koy wax.
Ndeysaan.
Moom loolu moom mooy sama jikko moom. Loolu daal mooy
Mu mel ni dëgg soo loolu kon ku nekk bëgg na ko, ndax tamit ay gone boo leen yoree nekk ak ñoom, loolu da ciy baax léeg-léeg nga leen di jubbanti. Loolu nag ñëpp ñoo ci war a roy ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou dëgg dëgg sëñ Saliou gis naa moom place bi am na question boo xam ne xam naa soxna Joor dina ci ñëw ci kanam, mais sëñ Saliou moom daa mel ne ñawi góor ñi rek da lay kii wala.
Waaw, moom de lépp lu
Ah, soxna Joor.
Sëñ Saliou, nuyu naa la.
Ñu lay fay, ñu lay fay Ñu lay nuyu bu baax.
Di la jox sa wàccuwaay. Sëñ Saliou, man sama question bu lay posé bariwut. Man bi ma ñëwee ci place bi, ñawi góor moo fi ëpp ñawi jigéen. Sëñ Saliou, yow da nga dul ñëw ñawi jigéen wala?
Waaw, ñëwi jigéen nag dañ koy ñëw, mais nag daanaka ñëwi góor yi ñaar yëpp lan man, ndax ñaar yëpp la ñuy wax ne xam nañ lim saf. Njëkki nag ñëwi góor bu fi may wax ñëw ñu ngi ñëw ñëwi jigéen bu baax, waaye liñ koy wékk yaakaar naa boo duggee fii ci biir yu baree gi, waaye ñëwi góor yi moom fi mu ne làpp lu may exposé.
Maanaam góor ñi dañoo gën a mën a fay comme jigéen ñi war a?
Déedéet, maanaam ba tey sax ñëppay fay, ñëppay fay, waaye daanaka métier moom bu mokkee jamono ju ne fu mu toll am na événement yi ñaare boo fi rombee da nga fi fekk ñëwi jigéen ñi, bu subaa boo fi rombaatee fekk fi ñëwi góor yi. Loolu nag métier mu mokk moo ko man, mais leneen moo la ko mën a may loolu.
Waaw sëñ Saliou, yow nooy defee tere bi sëñ bi tere ak jigéen ñi, ndax yaa ngi leen di fanta wala doo leen fanta?
Maanaam ci côté boobu moom dama koy wax lu bari. Man dama lay wax boo ñëwee dama lay laaj, bu fekkee Yàlla dogal na sa bëgg mu nekk loo xam ne moom nga bëgg, da loo koy defal, mais ñaari client wax ma ko sax man la loolu dañ koy aaye mbalak la ci boo xawute dëgër bopp sax moom doo ko def, mais nag ki ñëw fay la ni lii laa bëgg day dem ba mujj yàgg xam nga doo ko mën a ñàkk bay def, mais noonu daal la demee.
Sëñ Saliou, ndax client yi ngay ñëwal, ndax yenn saa yi nga tee fi ñëw jàmbur, événement jot nga naan ko maa ngi koy dagg, parce que yéen tailleur yi ñëpp noonu ngeen di def, est-ce que loolu mas na la dal wara?
Waaw, seet naa daal wax daal loo war def ko Yàlla suñu borom rek moo ko nar, waaye jamono yi ñu toll moom lu la wax fekk nañ nar ko. Moom bu ngant dee amit Yàlla suñu borom dëgg man moo may tax a sonn, te yaakaar naa kuy jaar fii lu ci baree bari min bi, yaakaar naa ko ëpp looy jaar fii min wi da nga ñu fekk fii. Lépp nag liñ ciy daw mooy tardement yooyu moo waral loolu, moo waral.
Sëñ Saliou, ndax client mas na ñëw nga jox ko ñaw mu dem fayu la wala mas na am wala amul?
Non, liggéey boo gis moom loolu dina ci am soxna si. Maa ngi dem wala bu ma demee kii la, mais nag ñaare xëy na jamono koy jàpp wala ma am demee, waaye liggéey boo gis mu ne rek loolu xam na du ci mën a ñàkk, mais nag lépp ci biir liggéey bi la rek.
Sëñ Saliou, mas nga ñëwal nit mu ñëw nar a ñaw bi neexu ko wara am na war a amul?
Déet, loolu kuy liggéey ku ne dina la dab, kuy liggéey ku ne, liggéeykat bu ne rek loolu dina la dab. Man ngaa ñëw teg tiise bi am ci yaakaar ne li nga ñëw li nga xalaat ne rafet na nga def ko, borom ñëw bu dëppawut ak la mu bëgg rek loolu doo ci mën dara. Mu ñëw mën naa wax neexuma, loolu doo lu mënta ñàkk la.
Ndax sëñ Saliou loolu dina am ci góor ñi?
Ah, No bëriwu ci nag moom.
dina am ci góor ñi. Ah.
Jigéen ñi daal la xaw a ëppee.
Léegi kon su ma déggee daal ji maam góor ñi ñoo gën a neex a ñawal ka jigéen ñi.
Waaw, ñoo gën a neex a ñawal.
Ah, kon foofu gañe nañ fi de.
Waaw, ñoo gën a neex a ñawal.
Ah.
Waaw.
Ah, loolu day keewaan la. Kon boog jigéen ñi nañu waaye nag foofu noonu ba léegi dinaa fi ñëwaat bu baax sëñ Saliou. Sëñ Saliou, gis nañ ni tamit lu ëpp ñawam, gis nañ lu ëpp ci ay ñawam garaam mbubb la. Sëñ Saliou daa forut ci yeneen yi wala moom garaam mbubb rek daal la suwaa ñaw daal?
Lépp la ñu ñëw. Boo duggee suñ compte TikTok yi gars yi ñëw ci yére góor, pour tënkal la ko rek, maanaam amul luñ ci të. Lépp la ñuy def. Ñawi jigéen it loo ma jox fi musuma koo génne place bi ñawlu ko. Nit musuma jox madali ma ñawlu ko feneen. Loolu moom Yàlla suñu borom dimbali nañu ci moom, ci ñaw moom.
Sëñ Saliou mooy ñaw ñaw yi wala gone yi mën nañoo ñaw?
Te xale yi jàmbaar lan ñi fi nekk nii. Ay jàmbaar lan moom, comme ni ma la ko waxee, ñëppay def. Loo fi gis lu ne rek, kenn ku ne ci place bi rek mën naa ne laal nga ci.
Ah, ndeysaan.
Waaw, ñëpp man.
Waaw, ba tey ñu ñëwaat ci sëñ Saliou, ndax sëñ Saliou moom xam nga comme ni ko gars yi waxee dafa am sew-sew bu ne ci ñaw. Ndax comme baat bi ni nga ko def nii, léeg-léegi téer damay gis da ngay sol benn yére daje ko téer, li mu njëkk def mooy baat bi lay téye di xool ba xam baat bi foofu juum ak yooyu. Ndax sëñ Saliou ngi bàyyi xel loolu, gars yi dañoo mën a corriger de.
Ah, liggéey bu ne moom sëñ bi boo ko joxee ak xam dama laa tënkal léegi, nee naa la man li may ñëw. Xëy na nag man ko yombul, waaye dama la wax ne saa mu la ko defalee fu la neex ñeme naa nga dem fa.
Xañ ak def loo xam ñëpp dinañ maase ni kii lim def lépp complet te yombul, mais war ngaa def loo xam ku ko gis xam ne ku xolam rafet daal dina xam ne li nga def nii xañ na mën na ñàkk fat nag, mais nag la ca des it yaakaar naa des na ko mën a bàyyi noonu.
Gis na ko mën a tolloore daal.
Waaw, des na ko mën a toloore te yaakaar naa Yàlla suñu borom dimbali nañ ci nag.
Macha allah sëñ Saliou. Waaw kay, comme ni ñu ko waxee woon rek, yéen a ngi topp seen télé bu mag bi di Leral TV ci émission bi nga xamante ni mooy Dóor waar. Maa ngi sama cameraman yu ñaaw yi. Bu ko defee kon ñu gën a dellu ci waxtaan wi rek. Sëñ Saliou ak métier mi, ndax métier mi moom koom mi bari na ci, ndax daa mel ni gars yi temps yi ñu xëcc wuti téer bari na de. Man mi sax yaakaar naa moom moytu damay far nekk ab téer.
Métier bi waaw, moom damay wax ne métier la moo xam képp ku ko respecté moom Yàlla suñu borom mën na la ci sutura, ndax métier mu baax la. Man bu ma gisee ñaar dama koy wax gars yi, ma gisee courant mënu ma ci am dara, wala mu ne su ci am dara, wala moo su cee tabax, wala mu su cee def dara, dama koy contre. Ndax man Yàlla suñu borom dimbale na ma ci, dama leen di wax ne leen su ngeen gisee Baye Sall dawal oto, ngeen gis Baye Sall yor ci soxna, yor ci kër, ci métier mi laa ko am. Barke Sëñ Tuubaa, lépp lu ngeen gis ma taxawal rek ci métier mi laa ko am.
Ndeysaan.
Boo ko respecté rek loo ci mën tam amul. Xam nga nag boo ko respecté wul wala néewul la jërëjëf, ba li ci ëpp solo nag jërëjëf ji moom mooy ci ëpp solo, na ko gaa yi xaar.
Jërëjëf ji ndeysaan, jërëjëf ji mooy baas bi, jërëjëf ji, jërëjëf ji mooy baas bi. Kon daal su ma juumul Baye Sall lépp loo xamante ne gis nga ko ci jëmmi Baye Sall rek, métier mi mu tarbiya ba ñu wax ko jërëjëf moo ko may.
Waaw waaw waaw,
Kon macha allah, kon tarbiya métier, kon lii mooy njariñam.
dëgg la de.
Macha allah sëñ Saliou, yal na Yàlla defal la jàmm ci loolu te yokk la, ndax nag man du ma ko denc wax, man moom képp ku ma jóg ba ñëw di def ak yow émission rek am na lu ma gis ci yow.
Amin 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 amin
Kon nag loolu Yàlla na ko Yàlla dëgëral bu baax a baax.
amin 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 amin
Kon bu ko defee damay jóg ànd ak sama cameraman di ñaawul yi, bu ko defee ñu dugg si biir place bi xool ba xam sëñ Saliou. Waaye sëñ Saliou moom, sëñ Saliou gis naa ne moom sëñ Saliou maam cofeelam ci sëñ Saliou, ndax moom da ko bañ ba maam su ma jëmoon place bi foo xool rek Baye Sall nga fay gis maam loolu lan la moom, loolu lan la, mooy sa kii la wala
ndeysaan. Waaw, kooku de moom mooy sama lépp,
wala da ngaa gis gaay gone yi am sëñ Saliou nu ngeen def rek nga ne xaaral ma xëcc leen wala.
amuñ ci moom sago si, amuñ ci moom sago barke Sëñ Tuubaa. Maanaam mooy code bi sax dama koy wax gars yi, loo bëgg ci man te bëgg mu yomb rek jaar ko ci Sëñ Saliou.
Ah ndeysaan, ay waay.
Lu ñu bëgg ñu nit te bëgg mu yomb te muy lu gën ci ñun rek, suñ ko jaaree ci moom amuñu ko rek dañuy jàpp daa gënu ci ñun. Waaye gëm nañ ne lépp lu gën ci ñun tan jaar ko ci moom rek dañ ci jot incha allah.
Dañ ci jot ndeysaan.
Waaw.
Au passage ñu ngi nuyu bu baax sëñ Mbacke Baaxum, jàngatu xasida, ñu ngi koy jox wàccuwaayam bu baax, moom itam ndeysaan ku baax. Mu mel ni bërëb bii ñu nekk nii fi lay dóoree waneen waar wi. Moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal jàmm, Yàlla defal ko jàmm ci barke Seexul Xaddim.
Amin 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 amin.
Mu mel ni kan sëñ Saliou dama jóg rek ànd sama caméra nu ñaaw yi ñu dem ci machine bi ba xam sëñ Saliou dina def dara wala. Gars yi de nee nañ maam émission moom képp kuñ seeti moom dañ lay luqatu xool ba xam nooy toogee ci machine ak sëñ Saliou dina toog ci machine ak lépp dañ koy génne de.
Sëñ Saliou, ah sëñ Saliou day toog ci machine de, yi ngay gis nii
Ah allez, kon loolu dina leer sama gars yi, ñu dem ñu xooli machine bi.
Amoo ci morom de.
moom sama bopp doy na ma ci moom.
Barke Serigne Saliou Mbacké. Ndeysaan, maanaam ñëw moom na nga ko man sax Sëñ Tuubaa sa moto bi moom
Ah alhamdulilah. Amin amin.
mu teral de tarkal.
Sëñ Ibrahima, yow loo bëgg rek dana ko def bu soobee Yàlla. Lu ngeen bëgg rek dana leen ko defal incha allah. Lii moom wax dëgg waroon ñu ñaan Yàlla saa borom moom defal ko jàmm, ndax it ku bëgg lu baax la. Su jàngiwul ñaare day ne ci béréb bi, te loolu bu ko neexoon toog comme ni ko gars yi defee. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla saa borom defal ko jàmm. Lii ñaare moom a ci yow ci bari bu ma ko defut ñaare moom yee jàmbaar la ci lool.
Amiin barke sëñ ndeysaan. Ah kon moom day kii day baat. Ay gars yi daal nekk ñëpp ñu nëbbatu
Bu wàccee daanaka moom bu wàccee bi man maa fi ne ba une heure moom noonu lay demee. Place moom organisation boobu la ko doxalee. Yéen nag maa leen di sant bu baax, di leen ñaanal ci li ngeen def, di leen ñaanal seen télé bi Yàlla saa borom gën leen cee taxaw.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Di profité nag di sant jëmm ji nga xam ne moo tax it métier mi, sëñ Moustapha Guèye sama nijaay. Mën naa ne mais nag nijaay ji dama ko jël teg ko fa di jël métier bi ñuy jàngal di ko jëfandikoo, moom la ñuy jëfandikoo ci moom, di ko ñaanal Yàlla saa borom defal ko jàmm ba lim yéene ci gone yim yor yëpp Yàlla saa borom defal ko kon lépp moo am,
Amiin ndeysaan,
lépp daal moom am.
ndeysaan amiin. Sëñ Saliou mu mel ne ñu ngi la gis nga tiim machine bi, lii nii lan la, li nga ñëw ni lu mu doon?
Lii grand boubou la.
Garam mbubb la. Léegi man tamit am na loo xam ne xaw na maa jaaxal gis ñëw, maanaam lii nii dañ koy teg ci kaw kii bi buñ paree wala maam nu mu demee noonu? Man daal loolu daal bëggoon naa nga leeral ma ci dara.
Waaye lii moom boo bëggee ñëw te bëgg mu set da nga koy kole nii.
Waaw
Boo bëgg lu yomb moom lool da ngay jënd faay kole ko nii ba pare, mooy comme li ngay seen rek, comme li ma sol nii rek noonu laa ko def.
waaw waaw, macha Allah lii de moom.
Bi ma noppee dama ko dagg monté ko. Mbasin bi daanaka du froissé ba pare ay tilim ak yàgg na ci machine bi la sonal. Loolu moo waral lii.
Moo waral ngeen def lii.
Waaw, da ngay ñëw bu pare nii rek monté, am daanaka léegi moom xam nga yëf yi day gën a.
Est-ce que mënees na koo ñëw sans ñu def ko nii moom?
Waaw, bu njëkkoon de daanañ ko ñëw, waaye fi mu ne li ci ëpp doole moom. Waaw, liggéey moom daanaka lay dox fi mu ne moom nii lañ koy ñëwee.
Nii ngeen koy ñëwee.
Nii lañ koy ñëwee moom.
Ah, loolu day kéemaan la.
Waaw.
Lii ngay ñëw nii maam, lii nii, lii nga ci dugal nii nag, lii nu mu tudd lii?
Lii moo lay wane ne bu paree ci bassin bu noir lañ ko programme teg, moo waral lii.
Ah, moo waral ñu def ci noir, finition yi noir yi.
Waaw, moo waral noir bi. Ba nga xoolal.
Ah, ndeysaan. Kon mu mel ni sëñ Saliou daal nag dëgg dëgg sëñ Saliou li mu waxoon moo ne na ko, nee na woon métier mi daal da koo jàng.
Waaw, moom de.
Wane na ni dafa jàng métier mi. Ndax man nag lii dama cay jaaxaloon, ndax damaa gis wëñ bu son la collecté lii dugal noir ci biir.
Dugal noir bi
te xamaguma lan la, moo tax ma ko doon laaj de.
Moo lay wan ne bu paree Moo lay wan ne bu paree ci noir
te daa war a leer. ma ne ko te daa war a leer. Sëñ Saliou, mu mel ni place bi ñu nekk tey, mu mel ni ñu ngi nuyu bu baax sa wasila. Sëñ Abdou Aziz Niang. Waaw kay, kon mu mel ni yow télé bi sab télé la, kenn gën la ca yey.
Waaw.
Ndax télé bi léppam Kër Ñang la. Waaw, télé bi léppam Kër Ñang la. Kon yow télé bi da nga cee bokk. Waaw, da ngaa bokk ci télé bi. Ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko ba liggéey bi mu bëgg a liggéeyal maam ji ci yoonu Sëñ Tuubaa bi, Yàlla kàttan la ko ba mu yeggale ko ci barke Seexul Xaddim.
Amiin, amiin, amiin.
Sëñ Saliou, ñaw yi ndax yow biir dëkk bi da ngay ñëwee wala am nga faneen ñeneen ñoo xam dañ lay woo di la ñawloo?
Ñëpp la ñuy ñëwal barke Sëñ Tuubaa ba bitim réew. Ñëw yi ñuy ñëw la fay dem. Moom daanaka moom lu may wax ne adduna moom liggéey bi man jëralu ma ci. Leen lu ma ci jaral wax lu mu dul def mu amul.
Dëgg la.
Waaye am na ñooñu ñu ngi koy seetaan, yaakaar naa ba bitim réew. Maa ngi koy wax rek te parce que yaakaar naa ñaanal suñu mat 10 gramme bon benn yoo xamante ne bii bitim réew la jëm, artiste bu maa ko moom. Man nag li may wax gars yi chaque jour. Fan yii sama benn emprunté da ko seetaan ni ma léegi daa mel laa xaw dox dem nga ba gis naa la ngay solo ñoo xamante ne yaa ànd ak ñoom Mbaye Gueye Faye. Ma ne ko man nag loolu tiitaroo ma ko. Man maa ngi tiitaroo. Yaa ngi ñawal ñoo xam ne ñi ngi ànd ak jàngkati xasida yi sax.
Ndeysaan.
Man loolu daanaka wax ma loolu sax moom laa gën a am mbégte ci wax ma la leen, ndax it loolu moom jëfuma ko.
waaw.
Bës defuma ko xew, defuma ko dara. Man ñëpp laa fi nekkal.
Ndeysaan. Waaye daal sëñ Tuubaa daal ngay xeeñ.
Sëñ Tuubaa moom laay xeeñ.
Jàngkat yi danañ la ñawloo. Jàngkat yi, gone jàngkat yi, ñan ñoo la ci ñawloo, ñan ñooy ñawloo fi ci place bi?
Ñi ma ci ñawloo bari na de yenn saa yi. Ñi ma ci ñawal nag bari na trop moom, wax dëgg Yàlla. Bari na ma gaay naa ma sax tailleur jàngkat yi. Bari na ñu ma koy wax. Waaye fii moom ñëpp la ñuy ñawal daal. Maara yeeg ñu ci am màggal yaakaar naa yu bëree bëri.
Ndeysaan.
Da leen di liggéeyal lu bari wax dëgg Yàlla.
Kon de mel na ni sama waa ji nga xam day waaj ak màggal moom, sëñ Modou Niang. Xam naa bay moom seet si la rek.
Kooku kay sëñ moom ñu ngi koy xaar.
Bay moom seet si la rek, ndax xam naa ni mel na ni comme ci kër gi la bokk.
Kooku kay ñu ngi koy xaar.
Xam naa du metti.
Kooku moom du metti, kooku kay waxuñu ko moom.
Ah, ndeysaan. Mu mel ni kon émission bi gis ngeen sëñ Saliou. Sëñ Saliou, dañ lay bàyyi nga yeggale, nga doxal ñu xool. Nga doxal ñu xool. Boo ko bëggoon def loo saa waaja.
Baax na. Ah, lii méttiwul de.
Ndeysaan.
Xanaa fi ne.
Ah waaw, mi noonu ni kay moom macha Allah. Sama gaay yi, lu mu bëgg mu leer rek fii lay leeree. Te it télé bu mag bi nga xamante ne mooy Leeri TV, lépp lu lëndëm fi lañ koy leeralee. Mu mel ne sëñ Saliou ñi ko dégg ñëpp bari na, waaye tey mel na ni ñëw nañ fekk ko fi nga xamante ni fi lay dooree waar. Ñu ñëw fekk si ko, mu toog wane boppam nag, xamal gaay yi ni man néew ma fi di toog rek di xool, dafa toog ñëw ñu gis. Kon dañuy dem rek dellu ci plateau bi, yeggale li nga xamante ni moo des ci émission bi. Kon sama cameraman ne ñu dellu ci taabal jaar. Waaw kay, mu mel ne comme ni ñu ko waxee woon rek, yéen ñuy bàyyi xel seen télé bu mag bii di Leeri TV, seen émission Dóor waar, comme ni ñu ko waxee woon rek, fu ñu dem moom lépp loo xamante ne nañ ko leeral. Mu mel ne tey jii sëñ Saliou gis nañ ko, def nañ waxtaan tour dugg si biir, mu toog ci machine bi, gënal ñu baat, def ci baat bi lu garaaw.
Ndeysaan, mu mel ni kon loolu wan na ni métier mi lim ni jàng na ko, wane na ko. Kon loolu nag ñëpp war nañ ko bàyyi xel. Fii lay xewee ci sëñ Saliou. Sëñ Saliou jàmbaari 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 sëñ Basiiru Ñang ji.
Waaw.
Yal na Yàlla defal ko tawfeex barke Seexul Xadim. Mu mel ni sëñ Saliou, dugg nañ ci biir, nga def dara, def say kii. Waaye nag mel na ni am na question boo xamante ni moom dama koy bàyyi soxna Joor su ko laajee pare nag ma am loo xamante ni moom dama koy kii rek premier ñaari collecté soxna Joor ba.
Jërëjëf sëñ Moussa. Baye Sall, li ma lay laaj lenn la, yow am nga jabar wala amoo jabar?
Waaw, Baye Sall moom yor na soxna.
Yor nga soxna.
Waaw.
Léegi Baye Sall, nan nga dundee sa soxna ci kër gi, ci événement bi bu jotee, li nga temps bi nga fi de, ndax yaakaar naa di nga fi toog ba ay minuit wala 2 heures, yenn saa nga fanaan, dina la wax dara wala du la wax dara?
Ah, soxna Dior sax pour tënkal la ñaare sax fi mu ne moom mi ngi fii. Jigéen ñi moom moo ci ne dama leen ko yombalal fi mu ne. Moom loo fi gis ci jigéen ñi rek moom moo koy ñaw, man maa ngi ci góor ñi.
Ah, moom moo koy ñaw.
Waaw, moom moo koy ñaw.
Yéen ñaar yéen a wàccandoo heure wala?
Waaw, ñooy wàcc, moom moo may njëkk a wàcc nag.
Ah, Événement bi moom dina fanaan wala du fanaan?
moom moo may njëkk a wàcc. Ah, bu ko jaree da koy def de, ñun moom bu ko laajee.
Ah.
Bu ko laajee moom day fanaan moom.
Kon léegi dama lay bàyyi yow ak sëñ Moussa rek ngeen.
Bu ko laajee.
Ah, sëñ Saliou, événement bi yéen ñaar ñëpp ngeen bokk fanaan, loolu dina mel.
Eh, day ñaare day fanaan yéen bu ko laajee.
Loolu may wane ni moom day dóor katu waar la.
Waaw.
Dóor waar rek ci la nekk.
moom de Bu ko liggéey bi laajee rek.
Ok, yàlla na Yàlla defal jàmm. Sëñ Saliou, mu mel ni dañ lay bàyyi nga nuyu ñi nga xamante ni ñoom nga bëgg a nuyu. Sant leen, gërëm leen. Ndax nag émission bi moom ñëpp la fi nekkal. Bàyyiwul kenn. Ndax télé bu mag bii nga xamante ni mooy Leeri TV. Leeri TV mooy lépp loo xamante ne nañ ko leeral. Émission Dóor waar nag mission bi yëpp mooy lépp loo xam ne ñu ngi koy laam-laamee ci ki nga xamante ni rek mooy kii liggéey. Ñun dañuy ñëw leeral ko. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi koy safoo Leeri TV, ñu ngi nuyu au passage di leen siyaare bu baax a baax. Kon sëñ Saliou, dañ lay jox nga yegale.
Waaw, sëñ Modou, ñu ngi lay siyaar ba di jiital ci nuyoo bi suñu sëriñ Cheikh Abdou Aziz Niang, comme ni ñu ko waxee, nga xam ne mooy suñu lépp di suñu wasila. Ñu ngi koy nuyu, di nuyu suñu ñaari waajur yi bu wér a wér, te di leen ñaanal, di nuyu waa kër gi ñu nekkit, soxna Abi Diagne bu baax mi nga xam ne moom ndeysaan mooy kër gi ñu nekk, moom di ñu defal lépp, ñu ngi koy ñaanal jàmm, Yàlla saa borom defal ko jàmm. Di ci tegit sëñ Moustapha Gueye, comme ni ma ko waxee, moom mi tax nga xam ne adduna fépp xam ne teraanga juñ ci amit mën naa ne Yàlla suñu borom ci moom la ko jaarale. Ñu ngi koy ñaanal aw fanam gudd.
Amiin, barke sëñ Tuubaa.
Di ñaanal sëñ Mbacke Bakhoum, comme ni nga ko waxee, moom it sama wëllëre, sama xarit, Yàlla suñu borom boole ñu fii. Ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla saa borom defal ko jàmm, mooy ku baax. Di ci teg jàmbaar du baax, kooku damay istiwaat ci moom, ku ñuy wax sëñ Amadou Sow alxuraan. Moom di ku ñu jàpp, nga xam ne maanaam Yàlla mën naa dogal suñu doon bëre, dama naa la moom bokk na ci ñu teel suñu tànk. Barke sëñ Tuubaa.
Kooku sëñ Amadou Sow moom daa mel ni dégg naa turam.
Waaw kay, moom yaakaar naa ñi ko xamut bëriwut.
Boole ma ak moom.
Fii ci réew mi Ndakaaru. Yaakaar naa ñi ko xamut bëriwut, te man damaa defal ma gis. Dama istiwaat ci moom ci gàtt. Jël na ma ak moom. Fi mu ne ay ñaw ak jëflante, moom mag la ma jàppee, rakk la ma jàpp, ma jàpp ko mag.
Dëgg la.
Ñuy andi def lépp ndax mu di ko baax. Te nee naa ko li ñuy ànd mooy muy day wax ne ku may àndal ren ba déwén, te ñaanuma Yàlla ànd ak yow ren ba déwén te yokku woo, te loolu da ko wane ci man. Damaa mas a ànd ak moom jógee kër sëñ Moussa am Cheikh Abdoulaat, mu ne ma: "Sëñ Saliou, da nga war a am oto." Ma ne ko: "Sëñ bi, ñaanal ma, bëgg naa ko." Avant heure bi déwén na, Yàlla saa borom loola nee na ci di ndam na ba loolu sotti.
Ndeysaan.
Daaru Salaam ñëwaat, otoom am ngant, ma jox ko sama oto. Mu ci doon course ba am 5 jours. Yaakaar ne dinaa ko woowu ma ko. Mu ne ma nag lebal ma ko mën a fay. Suuru màggal Daaru Salaam la ma sama benn xarit, bëgguma tudd turam, la ma woo jox ma oto bes tàq, moom laa njëkk a yóbbuwaat këram. Barke sëñ Tuubaa. Kon maa ngi koy ñaanal mu téye ma. Yaakaar naa mujj na carte grise, ma ne ko baax na. Ak yu ma mënta wax. Yoo xamante dama ko ci ñaanal, di ci sant sëñ Tuubaa nag, di ci sant suñu ñaari waajur, di ci sant Yàlla. Mais moom dama koy sant ndax moom damaa jàpp. Chaque jour moom daal xam naa ne mënu maa wax ci moom. Di nuyu ñëpp, di nuyu sama waa place bi. Du leen fàtte ndax ñoom ay, comme ni ma la ko waxee, ay xale yu yaru lan. Xale yu ma fonk la, ndax man ñi nga ma gis mën naa ne ñëpp ma jox cër. Du ma siggi xool boo fekkee fii daanaka comme ni ma la ko waxee léegi ci télé laay waxee, du ma saaga. Drapé daal saa boo jàddee dinaa lii la. Ku ñu yar ku ne mën nga fene.
Ndeysaan.
Noonu la ñuy doxee, sëñ Modou. Di ñaanal ñëpp, di ñaanal sama waa kër gi. Sama kër gii ma nekk, suñu maam Góor Sall, ñu ngi koy nuyu. Nuyu ñëpp.
Ndeysaan.
Di leen nuyu yéen ñi, di leen ñaanal seen site internet bi. Yàlla saa borom defal leen ci jàmm.
Amiin.
Ba fu ngeen bëgg a àgg ci Ngeen àgg fa ci barke Seexul Xadim. Di leen wax daal sama xol seet na.
Allahumma amiin. Ndeysaan sëñ Saliou, mu mel ni lépp mën naa. Yëf yi moom nii dong lañ ko bëggee woon. Comme ni ñu ko waxee rek, ñu ngi nuyuwaat bu baax au passage kenn ci ñun, muy koo xamante ni mënuñu koo ñàkk a nuyu, muy Serigne Ibrahima Diouf, hôpital Touba ci kanam, ak waa hôpital Touba ci kanam yëpp, ak soxna Absa, borom restaurant, ni ma koy waxee sama cameraman yi, ana restaurant ba, ñoom xam nañ ko ñoom. Moom nga xamante ni ndeysaan yu baax la yor. Di nuyu waa commissaire bu baax, ma waa commissariat bu baax a baax. Sama xarit ya fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu au passage. Di ziarawaat bu baax sëñ Mour Diagne, moom ndeysaan tey nii la def ak man. Te it xam nga nit nag dañuy lu baax dañ koy weer. Dañuy weer lu baax. Te nit nag bu la defee lu baax da nga koy wax ne ko defal nga ma lu baax. Di nuyu bu baax sama rakk ju baax ji, soxna Dior.
Soxna Dior, waaw.
Moom itam Yàlla defal ko jàmm. Émission Dóor waar ak télé bu mag bi nga xamante ni mooy Leeri TV. Kon soxna Dior, yow itam sa tàggoo, bu ko defee ñu daal di clôturer émission bi.
Comme ni ko Serigne Moussa waxee rek, ñëw nañ ci place Baye Zale. Baye Zale nag mi ngi nekk fii ñaari pono en face ci jàkka ji. Baye Zale nag mi ngi yëngu ci ñaw. Mi ngi ñëw ñawi góor, ñawi jigéen. Képp ku bëgg ñaw rek, boo ñëwee ci Baye Zale dina la ñawal. Di ñaan nag jàmm ci réew mi. Di ñaanal nag sama sëriñ, Serigne Saliou, parce que man lu ma waay ñaan rek ci Serigne Saliou dama la ko may. Di ñaanal nag suñu cameraman yi, ñu ñaaw di ñu yàgg fi te wér, da nga xam ne li ñu yéen a liggéeyal Leral TV Yàlla dogal ko. Di ñaanal nag Serigne Moussa mi nga xam ne li nga xam ne bëgg na ko ci Leral TV rek, Yàlla doon dem ba doon télé yi mag a mag a mag. Maa ngi tàggatoo nag ba beneen émission dimanche.
Ndeysaan, mu mel ni kon sëñ Saliou, da ngay joxe numéro yi rek, bu ko defee képp koo xamante ni rek bëgg nga ñëw bu baax rafet, sëñ Saliou jox la numéro bi, bu defee nga daal di kii. Kon da nga joxe numéro bi rek ñu daal di koy dugal.
Numéro téléphone moom boo defee 76 653 73 29 mooy tiwo bi, moo am WhatsApp bi. Boo ko tapé rek da nga jot Baye Sall. Bu dee Orange, boo defee 482 03 29, mooy boo ci woo jot na. Moom ñaari numéro yi moom boo ci woote rek, foo mën a nekk ci biir réew mi wala bitim réew, foo ci nekk rek, ndax ñi ngi ci jëflanteel ñu bari ñoo xam ne mën naa la ci internet bi rek dana xamante.
Ndeysaan.
Te ci gis ba tey gisante wuñ te ñu ngi jëflante.
Alhamdulilah.
Moom di jàpp ne daara ji nag daara Sëñ Tuubaa la, ubbil nañ ñëpp suñuy bunt. Ndax ñun ab taalibe rek lañ fas yéene doon, te liggéey bi dama ne wutuñu ci xaalis kese, ñun dañ ciy jaamu Yàlla, ndax it ci la ñu nekk. Xëy ñu fenn, ci lii rek lañ mën a jaamu Yàlla.
Waaw.
Ñu ngi ko ci
Nit de la muy liggéey rek ci la mën a jaamu Yàlla.
Di nuyu sa xarit sëñ Bit Jaañ mi la defal lii, moom ndeysaan bëggoon naa ñëw, sama xarit la.
Ndeysaan.
Moog sëñ Paate Ñas. Damay wax ne boo dee wër fi mu ne ci Touba, fu may génn ñaare génn dëkk bi wala ci màggal yi, lu ci bari moom lay àndal, di sama xarit, di sama lépp. Nit ki nag, comme ni ma koy waxee, li may jàppee nit rek mooy sëñ Touba.
Dëgg la.
Ndax man bu may ànd ak yow du ma yaakaar loo ma jox. Ka ëpp xaalis ci àdduna, su ma ànd ak moom balaa paas maay paas.
Ndeysaan.
Man gëm-gëm boobu laa am.
Dëgg la.
Sëñ Touba lañ àndal.
Xam naa ci dara.
Sëñ Paate Ñas ak ñëpp. Ñu ngi ñaan di ñaan ñëpp daal jàmm.
Ndeysaan, xam naa ci dara. Kon sëñ Saliou, ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di sant ak gërëm sama cameraman yu ñaaw yi. Mu mel ni Leeri TV, émission Dóor waar, ci beneen numéro Dóor waar. Aja sama gaay.
Waaw.